Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen saa su ne rek, di daral ay ndaanaan. Waaye nag bi baa, mbokk yi, ñu ànd ak yéen nag ci événement bi nga xamante ne moo war a dox ci le 19 novembre, diggante Siteu ak Lac de Guiers 2. Ah, événement boobu nag, yaakaar naa ni sénégalais ñu ngi koy war a ci bégg bu baax baax a baax ci Jàmbaar Production bi nga xamante ne moo ñu indil événement boobu. Waaye fu mu nekk nii nag, maa ngi fi nga xamante ne moo di jàmm gën a seet si fii suma frère, ndaanaan lu mag, Bamba Laxasaay, doomu yaay Siteu. Am naa mbégte bu baax a baax a baax tey dalal la, frère. Ma bàyyi la rek nga nuyoo mbokk internet yi. Bamba, maa ngi lay nuyu di la béggee.
Maa ngi lay ziar, naa la jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi màggal ñëpp, di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, di bëggee waa jàmm gën yëpp. Waaw, mooy loolu. Yow jugal fii waaye yow.
Dégg nga.
Waaw.
Gars yi, fu mu nekk nii dafa mel ni daal fu mu ne nii pare ngeen ci lamb ji de, parce que man damaa ñëw yaakaar ni su wala combat bi nu mu demee nii.
Laa ilaaha illa, jàmbaar di noppi nañ de. Ñun ku ñu àndal waajur dafa pare. Waaj ñu de, danoo pare. Parce que Serigne Saliou Mbacké, te lam ji lépp lu si waroon lu nekk rek Siteu def na ko. Parce que xam nga lan moo des? Yàlla moo des. Waaw, mais bu dee entraînement, Siteu def na ko ba mu doy. Bu dee dem si ay mbokkam, def na ko ba mu doy. Bu dee leneen ak leneen, def na ko ba mu doy. Sans Yàlla rek moo des. Yàlla nañu Yàlla suturaal, may ñu ndam si kaw Lac de Guiers. Ndax cool yi bëri na trop quoi. Cool yi bëri na trop.
Cool yi bëri na trop.
Waaw.
Naka ngeen di déggee tey Siteu jël combat boo xamante ni ñu bëri dañoo jël favori bi jox ko adversaire am ne moo ko mën? Naka ngeen dundee loolu, yéen ay mbokkam?
Waaw, ñooñu ko jox. Ñooñu jox Siteu, ñooñu jox Lac de Guiers favori, ñooñu dañoo xamul Siteu moo tax quoi. Waaw. Te Wolof Njaay nee na balaa nga xam xamadi xaw laa rey. Te ñun Siteu dañoo dëkk ak moom, xam ko. Fekkee démb, fekkee tey. Seetaan démb, seetaan tey. Topp ko démb, topp ko tey. Ñun lépp lu ñu la wax si moom téere la, du dañ. Te làmb ji nii ngay gis, ngay xam li ma la wax, preuve làmb ji nga koy gis.
Maay.
Le 19 dimanche.
Waaw.
Incha Allah ngay gis preuve. Barki Maam Jaara Buso.
Kon yéen favori bi nit ñi jox Lac de Guiers, yéen defu leen pression.
Barki Serigne Saliou Mbacké, bu dee ku dee sax, bu nekkee dëgg dëgg rek tax may wax. Bu dee lamb gi dinaa tëdd di si xalaat Lac de Guiers, Yàlla naa gën a yées. Billaahi wallaahi wa taalaahi, du ma ko sax xalaat.
Mais Bamba, bu ngeen gisee ci internet bi nag en vidéo yi Lac de Guiers di entraîné, pression bi, waaw, yaa ak gën a xam.
Déggoo li ma la wax xanaa, Lac de Guiers kaw gee baax, tànk yi dara nekku si. État loolu la yor, état kooku noonu bëgguma kaa tudd ko waa, ndax dama leen a nawloo moo tax. Waaw, mais état handicapé la yor. Kaw gee baax rek, même suuf gi dara nekku si, waaw.
Siteu ak Lac de Guiers bokk ay adversaire si li nga xamante ne moo di seen palmarès. Lac de Guiers daan na Zos, Lac de Guiers daan na Papa Sow.
Waaw.
Siteu daan na Zos, Siteu daan na Papa Sow.
Waaw, noonu la demee. Loolu moo la war a xamal ne Siteu daa prouvé. Siteu bu muy dugg si làmb, ñëpp dañoo waxoon du dem, matul mbër, lekkul dugub, loolu lañ doon wax. Yàlla di ko suturaal, di ko suturaal, di ko suturaal, di ko suturaal bu mu dem ba commencé bëre ak ay magam. Loolu ak ndam la. Te làmb ji nii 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 daa am fu ñu war a yóbbu quoi, ndax si làmb ji nii si lañu war a amee lépp suñu àdduna. Lépp loo xalaat rek si làmb ji lañ ko mën a amee. Moo tax ñaanuñu Yàlla sax di ko per. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Mais naka ngay tontu ñi nga xamante ne dañu naan arbitre bu génnee seen diggante moom Siteu du dëggal boppam?
Ñooñu xamuñu Siteu, li ma la wax sànq xanaa déggoo ko, ñooñu xamuñu Siteu.
Parce que ñoom ñu bëri jàpp nañ ne Siteu làmb ji daw rek la ci am. Mënul taxaw affronter Lac de Guiers.
Barki Serigne Saliou Mbacké Billaahi wallaahi wa taala laa lay waatal de, ku dégg sa bàmmeel de. Lac de Guiers dina am lu ko bett trop ci làmb ji nii nii. Lu garaaw laa lay wax, dina am lu ko bett trop ci làmb ji, ndax li mu doon foog ak li mu doon xalaat du ko fa gis.
Billaay walaay talaay, te làmb gi du ma ëppalee dara nag.
Waaw, keroog ñu seetlu première face à face bi.
Waaw.
Ñu gis Lac de Guiers dafa ëpp Siteu de trop.
Waaw.
Bu ñu bëri naan Siteu entraîné wuñu.
Waaw kay.
Keroog nag gis nañ un peu de changement ci Siteu, mu indiwaat tuuti volume.
Changement yi des na. Man bi si jour làmb damay changé. Nu ma bëgg a mel si làmb dama koy mel, nu ma bëgg a toll si làmb dama koy toll. Lac de Guiers dama yóbbul dara. Te Lac de Guiers du mu la fen de. Lac de Guiers Siteu dina ko daan jël bu rëy, mu jaaxal waa làmb te du jaaxal waa jàmm gën. Ndax waa làmb dañoo ëmpale Siteu. Te waa jàmm gën dañoo xam Siteu bu baax, xam ay qualité am yu nekk si moom. Te daa am benn wax bu Lac de Guiers wax.
Muy lan?
Nee na arbitre bu sifflé.
Waaw.
Siteu fu mu nekk dinaa ko fekk.
Waaw.
Loolu mu wax daf ma neex. Waaw. Loolu mu wax noonu. Daf ma neex.
Lu tax mu neex la?
Waaw. Damaa xam Siteu ba muy daan ponkal. Siteu ba muy daan ponkal. Barki Seydina Ousmane tollul nii. Billaay wallaay wa taalaay. Siteu ba muy daan ponkal tollul nii. Te Lac de Guiers bu demee jël Siteu, Siteu dina daan ko jël bu rëy. Lac de Guiers bu demee attaque Siteu, Siteu daan ko jël bu rëy. Billaay wallaay taalaay. Lac de Guiers daa yàqante rek.
Mais Lac de Guiers lañ tuddee le puncheur de Waalo. Siteu di ngeen ko conseillé mu taxaw xeex ak Lac de Guiers?
Siteu bu xeexoo Lac de Guiers lu muy def?
Maa ngi.
Siteu bu xeexoo Lac de Guiers lu muy def? Siteu day suul tànk yi ne ngeen yërëm bi ñeme jam-jami jàkkaaroog bërëb bi daan ko si ban minute ñu dem suñu yoon. Moom li mu wax bu mu si jug de.
Lac de Guiers.
Arbitre bu sibee rek na ñëw. Waaw, na ñëw. C'est comme daa yàqamte. Na koy yàqamte ak gaawtu. Bu doon juree doom. Rëcc dafay am place. Te le 19 dina rëcc incha Allah bu neexee Yàlla. Te parax parax day dagg daal, rawatina nga sol daal carax.
Bamba yaa ngi wax de.
Waaw. Lac de Guiers. Ne ko parax parax day dagg daal, rawatina nga sol daal carax. Jarul muy yàqam di dara. Lépp lu muy woote rek dina ko fekk bu neexee Yàlla. Bal lu tàq loxo du jóg. Billaay wallaay taalaay.
Ñett la ñuy yóbbu ci làmb. Muy victoire.
Waaw.
Défaite wala match nul.
Ñu pare.
Ñu bëri.
Waaw.
Ñu ngi am pensé que ne est-ce que làmb ji mënta jeexee ci match nul?
Non, non. Siteu parewul sax pour niil. Parewul tamit pour daanu. Siteu xam lu mu pare. Suul tànk yi ne ngeen yaram bi ñeme jam-jami xeex ak Lac de Guiers duma ko dumay métti jàpp ko daan ko nekkaa si leneen. Man Lac de Guiers sama bët teggi naa ko si moom de, maa si keneen.
Ci kan?
Si keneen. Loolu après dañ ciy waxaat, maa si keneen. Barke Sëñ Saliou Mbacké. Nekkul ay question dara nii moo tax may wax de. Ñun la ñun ki ñu àndal li nga ko wóolu te li nga ko xam de. Barke Serigne Saliou Mbacké. C'est que ñoom xamuñu Siteu moo tax ñu wax si Siteu dara. Dañuy inventé rek di wax. Mais ñun ñu xam Siteu, ñun ñoo la mën a wax dara loo xamante ne du dañ téere lay doon. Te Siteu Yàllaa ko fal. Mu ànd ak dal ba toog si lal. Ku koy jéem a galgal Lac de Guiers dootoo ko tal. Billaahi wallaahi wa taalaay.
Mais Bamba yaa ngi waxee niveau ah.
Ma ne Siteu Yàllaa ko fal mu ànd ak dal ba toog si lal. Ku koy jéem a galgal Lac de Guiers dootoo ko tal. Ba dee gaay naa la ñulug dolli ndox, yokk cere dolli ñeex.
Mais est-ce que lamb ji dina la yomb ci yéen? Parce que tey bu ñu xoolee Siteu dugg na Géejawaay ñaari yoon, bëri fa Guy gi, bëri fa Sa Thiès, am si ñaari combat yëpp défaite. Est-ce que Lac de Guiers dina nangu doon gannaaw ñooñu ñëw Siteu di ko daan? Est-ce que dina yomb?
Boobu man xale laa woon, mais xar rey beesu mbote. Sax damaa màgg si lépp. Ba pare nag lu ci gën a garaaw, damaa ñibbi samay mbokk. Samay mbokk am lu ñu ma dee. Ne ma dañ laa yónnee yàqamti la, taxawaalu waru la. Kon du ma taxawaalu fenn. Damay dem jëli li ma moom si fulla, ñibbi si waat si fulla. Bëggal Baay Faal ak jàmbaar ak Yaay Faal yi. Waaw. Ak mama yi.
Kon ñu naan Siteu làmb ji ci mystique la ko teg, ñooñu loolu leen tontu?
Ñun làmb ji nii si lépp lañ ko teg. Si lépp loo xalaat rek lu ñu war a mën a may ndam rek ñun ñu ngi si, juguñu si.
Bàyyiwuñ dara.
Waaw. Lépp loo xamante ne muy mun a may ndam, ñun juguñu si, ñu ngi si. Ndax làmb ji daa am fu ñu war a yóbbu. Daa am fu ñu war a yóbbu. La liggéey naa la sama bët jéggi naa ko, maa si keneen. Daan naa ko bu yàgg.
Siteu keroog ba ñu déggee ay waxam dafa mel ni revanche lay bërisee parce que Lac de Guiers dafa daan di jaay.
Yékini, waaw.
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 Lac de Guiers dafa daan Yékini mu metti Siteu. Waaw, mu metti ko bu baax nag. Waaw, mu ne xale laa, su ma màggee rek mu dañ. Màgg na, day dañ. Waaw, day dañ.
Du ngeen toog di dutewu wala ngeen tiit ci poids wu Siteu bi ak poids wu Lac de Guiers bi ngeen xoolee ñaari image yi?
Boo def dofloo sax Lac de Guiers ci poids laa koy daanee. Poids ba ngeen wax boo def dofloo si laa koy daanee.
Waaw. Boo def loolu laa si poids Lac de Guiers laa koy daaneel, poids boobu noonu mu yor si laa koy daaneel.
Ci nga koy daanee.
Waaw.
Dañuy seetaan wala ñun ñëpp dañoo nekk ci Sénégal, léeg-léeg dañuy faral di gis ñi nga xamante ne dañuy woowee seen bopp ay ñaankat wala ay sëriñ génn am na ñuy analyser ci li nga xamante ne mooy làmb. Am na ñu ci dégg ñu bëri nag, ñoom moom défaite bi moom indi nañ ko jàmm gën ba pare.
Waaw, ñooñu ñooñu di wax mara yooyu may dégg ñuy wax.
Waaw.
Ñooñu gars yi ñoom ñoo leen jagleel ay mara, mais ñooñu duñu ay mara, ay marbun lañ.
Nga ni?
Ma ne mara yooyu noonu di wax ci combat Siteu bi.
Waaw.
Gars yi ñoom ñoo leen jagleel ay mara, mais ñooñu duñu ay mara, ay marbun lañ. Yéen marbun ngeen leen jaawale ak mara. Mara dafa am, marbun am. Waaw, ñun ay waxu marbun duñ ko déglu, ay waxu mara la ñuy déglu. Jantal mara ku Yàlla rus ay waxam la ñuy déglu. Waaw, mais ay waxu kasaw kasaw yooyu noonu ñun duñ leen déglu de. Ay mbalitu mbalika yooyu noonu ñun duñ leen déglu de. Mbalit yooyu noonu non non, seen wax duñ ko bàyyi ñu ko sa xel. Barke Serigne Saliou Mbacké, te dañuy dem VAR. Waaw, dañuy dem VAR de. Ñoom ñoo di wax noonu ñëpp dañuy dem VAR.
Ah, ñu man daal internet bi sëriñ ñu fi gis ñëpp la dëgër lañ jox victoire bi ñoom.
Sëriñ yooyu xamuñu tous. Am na ñu combat ba ñu jógoon wax ci ginnaaw, gis nga nu mu demee.
Waaw.
Ñoom ñoo toj, ñoo ko tojal. Mais amaat laam jooju noonu lambam la woon, mais ñoom ñoo ko tojal. Ndax marbun su waxee ak ki Yàlla rus wax bokkul. Ki Yàlla rus su ruqam lay toog di def li muy def. Marbun mooy génn ci média yi di di wax, te li muy wax tegu ko fenn, xamu ci dara. Mais nag ci Siteu la ñuy teeralee ñun, ku ci dugg si ñun di nga laal laalaake. Waaw.
Ñun dañoo am sëñ Sidi Alxuraan.
Borom Gaawaan.
Am sëñ Moussa, sëñ Fallou Fall.
Waaw.
Tiituñu dara, ragaluñ dara.
Waaw.
Pare nañ fépp. Barki Alxuraan Karim. Dañoo am sëriñ Sidi Alxuraan borom Gaawaan, soxlawuñ lenn. Bu nee weex na ñu ne ko tàll, bu nee ñuul na ñu ne ko kukk.
Nan ngeen nar a indee Siteu ci stade bi?
Niñ doon ñëwee lu ko gën a pire, ci dal, ci jàmm, ci sangu ba set, xel lu neex, sol lu rafet. Waaw, dem jënd sa ticket dugg stade. Siteu rek lañ bëgg, bëgguñu keneen. Loolu rek ngay dégg. Est-ce que mës nga gis comme ñu ne tey Siteu mi ngi ci stade bi, jël na ay seize sànni na ko? Supporter Siteu yi ñu ngi koy def, wala supporter Siteu yi ñi ngi xeex, mës nga ko gis te tooñ ñu leen? Mës nga ko gis? Ñun bu ñëwee dañuy ñëw def li ñu fa indi. Suñu mbër lañu indi. Jàmm gën ñëppay génn. Caara yi, guy ga, sam-sam, tëli karo rek day feesal stade. Rawatina ñi nga xam ne Tëngéej lañ dëkk, Kër Massar, ba Pikine, Parcelles, Géejawaay googu noonu. Booy démb rek, barki démb ñu ngi woon fii ci open press bi.
Booy Géejawaay.
Booy Géejawaay yi samay gaañ abagaay, man mii doomu Géejawaay laa. Géejawaay laa juddoo.
Waaw.
Mais fi laa màggee.
Kon daal lamb ji pare ngeen ci daal suñu leen déggee.
Ñun pare nañ fépp, bis bi rek la ñuy xaar. Bis bi rek la ñuy xaar.
Bis bi rek ngeen di xaar.
Soo li muy xaaj di ko entraîné, di entraîné booy.
Waaw.
Boo ko defoon du bu tëddee du jóg, du ne du yeewu.
Waaye li ngay wax waaye.
Biiru ndox la yor.
Kan yow xanaa gis ngeen Lac de Guiers yéen?
Lac de Guiers mosoo gis ku ko daan ba mu jaaxaan.
Mais champion dëgg kenn du ko daan ba mu jaaxaan, loolu la gars yi wax.
Buñ ko deful ci Lac de Guiers bëgguñu.
Lan?
Buñ daanul Lac de Guiers, Siteu bu jàppul Lac de Guiers daan ko ba mu jaaxaan mu toog ci kawam, soxlawuñu. Siteu tarkindaay dañ ko yónnu yàqamti ko.
Li ngeen di wax yéen rëy na de.
Ñun dafa am luñ soxla li nekk suñu kanam.
Ki daan roi des arènes.
Mësul dugg jàmm gën dafay dugg. Ñu jël ko aj ko ci kaw Siteu bi fële. Après garaaw ñun fay nañu. Programme nañu fi ñu ko war a aj pot bi. Yàgg na, wutal nañ ko fi mu war a nekk. Loolu yàgg na te day ñëw.
Waaw.
Bis bi benn bis la boo xam ne ku ñëwul làmb ja perte nga. Mi ambiance ci lu bees te Siteu dafa indi lu bees tàq. Billaahi.
Tey leen.
Xam nga moom Yàlla dafa def ni moom heure bu ñëwee indi lu bees. Boo daggee 100 000 boo bu duggee ci stade bi nga bëgg.
Waaw.
Damaa bëgg ñu sangu ba set. Teel a ñëw stade dagg pee ñëw xool fa seen mbër mi li mu indi.
Waaw.
Ak li mu nar a def sa sawaay.
Ak li mu ko nar a def.
Waaw, nañ ñëpp xool.
Waaw.
Lac de Guiers bu ñëwee ñu ñëw, bu ñëwul ñu ñëw. Te nañ ko xaar nag comme que dina ñëw.
Ndax dina ñëw.
Waaw.
Macha Allah, dina ñëw. Yaakaar naa ne loolu am na solo loolu. Bamba, xam naa ñu tëjee ci benn affaire boo xamante ne rek yaakaar naa ni démb ak tey ñu bëri ñu ngi koy naqaru ci presse bi. Lamb léegi dañuy dem ba benn moment journaliste yi wala ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy reporters yi duñ leen may jàmb. Démb gis nañ li nga xamante ne moo dal suñu frère Modou Anta, naka ngeen koy jàngatee?
Waaw, loolu du yoon, loolu du yoon.
Te à chaque fois tamit dañ koy delloowaat ci yéen supporters yi. Yéen supporters yi, gars yi nee nañ ngeen xoolaat seen taxawaay. Li nga xamante ne gars yi ñu ngi koy dund, ban gis-gis ngeen ci am?
Ñun moom dañoo sonal, rawatina supporter Siteu, ñun moom ñëpp ñu sonal.
Njàpp yi dañoo sonal, promoteur yi dañoo sonal, ñëpp a ñu sonal, mais ñu jàmm. Te ñun seen i nawle lan, seen i raq lan. Ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bët bi ñu xoolee seen raq yi nag ñu ko xoolee. Mais xam nga ñoom lu ñu yaakaar, ñun ay vagabond lañ, ay band lañ yoo xamante ne, wala ay clochard lañ, wala ay nit ñoo xamante ne tekkuñu dara lañ. Fii képp koo fi gis mu toog fii, barki Serigne Saliou Mbacké, mu ngi métier. Billaahi wallaahi wa taalaay, boo ko fekkee si métier kàngam la fa. Billaahi wallaahi taalaay. Mais comportement mooy naxee quoi, comportement mooy naxee. Solo benn ni solo benn ni ñuy solo, suñu bëgg-bëgg la quoi, suñu vie la, kenn mënuñu see génnee. Waaw, kenn mënuñu see génnee. Modou Anta loolu ñu ko def jekkul, jaaduwul, du yoon. Loolu liggéeyam la quoi.
Waaw.
Liggéeyam la. Te Modou Anta jàmbaar la, Baay Faal la, barki Serigne Saliou Mbacké. Faralul Siteu, faralul Lac de Guiers, si boppam la nekk. Si waaru boppam la nekk. Mais gars yi ñoom ñoo jàpp ne Modou Anta daa far Siteu wala dara. Billaay wallaay wa taalaay, bu dee Modou Anta Siteu la faral, Yàlla naa dee. Faralul Siteu, faralul Lac de Guiers, si boppam la nekk, si waaram la nekk. C'est que Lac de Guiers moo xaw a ñaaw njort quoi, xel mi moo xaw a gàtt. Xelu naka naka la yor. Xel bi daa xaw a nëx quoi. Waaw.
Mais tamit loo ci gis rek, nañuy rafetal bu baax suñu diggante ak ñi nga xamante ne ñoo di presse bi. Yaakaar naa ne message bi nga ci jàllale am na solo lool. Waaye laataa maa tëj, damaa ñëw ngeen am ko leen ma présenté, ne ma Kaolack la jógee te Siteu moo ko fi indi.
Waaw, mu ngi nii.
Waaw. 3 fan xam nga 4 fan mi ngi fiy toog di dund ak yéen di xaar làmb.
Borom Kaolack a ngi nii.
Maa ngi nii kay.
Mais rakk fils, naka mu?
Naas.
Naka dóori, noo tudd?
Man Omar.
Omar.
Waaw.
Omar, Kaolack nga jóge ba jàmm gën fii pour xaar làmb Siteu bi.
Waaw.
Lu tax loolu?
Dara, bëgg Siteu rek. Bëgg Siteu kese ak di ko.
Bëgg Siteu moo tax nga jóge Kaolack ba fii.
Wër na Yàlla.
Bi nga ñëw yow kese yaa ànd?
Man seul kay.
Seen waa kër yëg nga ni fii nga ñëw ci Siteu?
Yëg nañ loolu, waaw. Yëg nañ ko kay. Sama yaay moo ko yëg, man sama papa nekk fi.
Nekku fi. Bu Siteu di bëre, lan ngay yëg booy?
Ah, bu Siteu di bëree, xanaa gëm-gëm rek. Gëm na Siteu day daan rek.
Ndeysaan.
Billaay.
Bëgg nga Siteu de, ah?
Bëgg naa ko lool kay moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Ah, lii de doy na waar lool. Mais sa xel est-ce que dal na ci Lac de Guiers yow booy?
Lac de Guiers tiituma si moom de. Xale bay taxaw moom laa gën a tiit si Lac de Guiers.
Lu tax loolu?
Dara, man damaa xam Siteu, wóolu ko rek, yàgg koo xam. Man yàgg naa fi ñëw fii làmb Siteu.
Chaque làmb Siteu da ngay jóge Kaolack ñëw fii.
Papa Sow ak Siteu fa laa amee woon lii. Fa lañ ma xaañee lii. Papa Sow Siteu. Saa man mooy loolu de, man Siteu rek lay topp de. Su ma toppul Siteu moom, keneen ku ma topp da ngay xaar. Waaw.
Mais est-ce que yaa ngi gisanteeg Siteu, xamante ngeen?
Siteu waaw, xam na ma kay. Mais xamuma lool nii comme genre xam ma comme ni ma xamee booy xam na ma, mais xamuma comme noonu noonu.
Mais yow daal moom ngay béggee daal moo tax nga jóge Kaolack ba fii.
Waaw, moom rek lay topp kay moom, dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Kon làmb ji daal fu mu nekk ni yow, bu combat bi jeexee nga fas yéenee ñibbiwaat Kaolack.
Incha Allah. Waaw, moom ngay bu jeexee 22 heures, su ma amee ordre 23 heures may ñëw. Waaw.
Ah, lii de yaakaar naa ne ndeysaan Siteu rek laa ko gisagum ci mbëri de, mais lii doy na waar trop, tout tànk yi sax di bàyyi seen yitte ngir làmb Siteu.
Siteu Baay Faal la. Siteu góor Yàlla la. Siteu jàmbaar la. Siteu ñëpp ko bëgg. Siteu ñëpp ko bëgg. Ndax deful loo xamante ne dañ koy xeeb wala dara quoi. Te képp ku mu gis da la jox cër bi nga moom.
Ndeysaan.
Mu xam la ak mu ñàkk laa xam la yemale. Mais nag sénégalais ñoom tamit gaan kenn moomu leen de. Noonu leen jàppee, noonu la jàppee de. Tey bu fi nekkoon ni ci affaire yoo xamante ne amul tamit, gars yi da nga si daan de.
Lu leer.
Mais ku si nekk dalaa jox li nga moom. Naw loola jox la cër, nga delloo ko cër bi moom. Tiri boor ba tiri boor. Booroo boor si daa mën.
Si daa mën. Président Diamaguène.
Dégg nga li ma la wax? Tiri boor ba tiri boor.
Waaw.
Booroo boor si daa mën.
Ah Bamba, fu mu nekk nii man Bamba sañ-sañ bi muy waxee ma daf maa tiital man Ali.
Tiri boor ba tiri boor, booroo boor si daa mën laa wax. Lu ko benke moo ko ñenke, lu ko onk moo ko day.
Lu ne
Lac de Guiers dina ko day.
Nga ni?
Déggoo ma xanaa.
Lu ne jàmm nga koy déggee.
Ma ne lu ko benke moo ko ñenke, lu ko onk moo ko day. Lac de Guiers moo ko onk dina ko day. Moo ko waa Géejawaay. Déggoo li ma la wax xanaa.
Bamba kontaan naa mon frère, nee naa su ma jàkkaarloo ak yow rek bi ñuy waxtaan ci Siteu àll gi ngay doxee man moo may jaaxal.
Man damaa xam yalmin. Dama ko xam bu baax. Xam nga sànq nee naa la parax parax day dagg daal, rawatina nga sol daalu carax.
Waaw.
Mën na la yàqamti ak gaawtu bu ñu juree doom rëccu dafay am place. Te le 19 la la guerre dina rëccu ndax li ma yaakaar doo ko fa fekk. Te si la dañ ko yónnee yàqamti ko taxawaalu waru ko. Mën na la balu tàkk loxo du jóg. Yalmin moo xewle.
Waaw.
Mën na la suusaa bon na laa tàkk ku ragal musiba doo falu. Pël bi nee na debbo janan kuttu janan hopp ya. Déggoo li ma la wax xanaa la de guerre. Ne ko Bamba laxasaay nee na gorko wanaa gorko wala wanaa debbo. Góor day nekk góor baa mu nekk jigéen. Mooy xool na bu ko neex mu nekk ci. Waaw, bu nekkee jongoma la nag gaa yi tàbbal ko jongoma bi. Jongoma wan ma ni ngay doxee. La de guerre yow ni ngay doxee neexuma.
Ci man daal jàmm gën booy yéen daal daw leen ay coow.
Si coow luñ juddoo màggee ci ba toll ni ñu toll. Topp yalmin yalmin juddoo si coow tamit. Fu mu ñëw bàyyi fa terrasse.
Fu mu ñëw bàyyi fa terrasse.
Fu mu ñëw bàyyi fa terrasse.
Bamba, kontaan naa bu baax baax ci dalal la. Yaakaar naa ne waxtaan bi neex na, kàddu yi am na solo. Fu mu nekk nii moom li des ci la 19 bëreetul. Waaye nag lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñoo di fans yi ak supporters yi? Parce que à chaque fois ñu bëri dañuy faral di wax loolu wala ñuy seet doole wala yenn kii yu am yu bëri dañ naan nañu gars yi di wax waa jàmm gën dañuy dal nañuy dal. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, gars yi moom xam nga rek tamit deretu xale bi bu tàngee nii.
Waaw.
Yaa ma gën a xam yu bëree bëree bëri doo ko mën a maîtriser sa bopp quoi. Ndax àll ngay demee. Léegi nag yenn gars yu bëree bëri ñoom ñoo war a xam loolu quoi.
Game.
Àll boobu ñuy demee ay yéene ñuy demee Siteu mooy bëri. Siteu gars yi bi ñuy jug bi ñuy ñëw si moom dañuy am yéene bu bëree bëri boo xamante ne yéene bu garaaw la ñu am si moom. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Ah, ñun Siteu rek la ñuy topp.
Dégg nga loolu.
Yàllul bi rek la ñuy topp yow nii la demee. Barki Serigne Touba la dëggee dañ ko war a daan lu neex. Billaay ñun instant ni jàmm gën moo ñu sas. Roi des arènes lañ soxla. Barke borom Touba.
Mais Lac de Guiers nee na arbitre sifflé amu leen fiitu wax Siteu mu taxaw.
Moo loolu day wax lu ko neex rek. Siteu xanaa du góor Yàlla. Siteu day daan Lac de Guiers bu soobee sëñ Touba. Te man damaa am yaqin mi sawaay da koy daan barke borom Touba.
Di ngeen conseil Siteu mu xeex.
Lu xeex lu neex. Siteu xanaa du góor. Siteu da kaa war a jàpp bëree ko ak moom. Lac de Guiers mooy loolu. Jeeg la. Day xaar mbër boo xam ne day xaar boo ko songul du la song. Xoolal combat am yëpp nga xool ndaxam Lac de Guiers ndaxam day song nit. Musul song nit. Mbër bi mooy daw song ko. Mais musul song nit.
Kon lamb ji mën nañ ci bañ a xaar match nul.
Non, match nul du am. Barki Serigne Touba match nul du am. Ñaan Yàlla rek Siteu jàpp ko daan ko. Indi ñu roi des arènes. Moom man moom rek laa soxla. Barke Maam Seera Fall roi des arènes dafa war a ñëw Sénégal. Dafa war a ñëw jàmm gën.
Jàmm gën.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Kon daal fu mu nekk nii pare ngeen tout.
Pare nañ si lépp. Barki borom Touba si lépp lañ pare.
Waaw. Man damaa dugg si tey yàpp ne combat bi suba la te combat bi des na.
Déggoo lu ma la ñu 3 mois 4 mois ngi nii gone yi fii la ñuy fanaan barke Maam Seera Fall. Ndax Siteu daf leen jaral lu ne. Te Siteu moo war a mën a sigil jàmm gën quoi, jàmm gën si Mbaaw. Billaahi. Waaw.
Lac de Guiers lay seetaan, lan nga koy wax?
Non, la
koy dégg mu déglu ko, lan nga koy wax?
Non, Lac de Guiers moom na xaar rek, moom na ñu may rek ñu daan ko gayan. Waaw, moom na toog xaar rek.
Li ko Siteu waxoon rek nee woon na ko xaar may ma jaaga laa lay booleel mu xaar loolu si Tëngéej. Waaw, day pas ba jamono neex. Lac de Guiers xaar may ma jaaga la ngay booleel mu xaar loo ko ca Tëngéej. Siteu nee da ngay liggéey ngir sa dëkkuwaay. Am doole ngir say noonu. Bu xaayee rek ñor na te lu xaay te ñoragul su watee rek jàppale njugub yee ko laal. Moom la espagnol bi naan la paabe le maame le maame le targal le soo. Man la borom dexu ënkuñ coolin mbaddaan bi. Dex bi nga xamante ne kenn du fa sangoo ñambe ay moom lañ fay sangoo.
Ay mbamb lañ fay sangoo.
Ay moom lañ fay sangoo.
Ci foofu Yàlla bu ma fa dem. Bamba kontaan naa.
Dama la fa yóbbu sanga la nga seet.
Daal li ngay def.
Loo laal moom barke.
Day meññ.
Déggoo li mu la wax xanaa.
Dégg nga loolu.
Su ma la fa sangee loo laal moom barke.
Kon dañ dem. Kon damay dem ragaluma loolu mais Sénégal Buzz kontaan nañ ci dara la
man tamit bëgg naa si yéen ah. Waaw, kontaan naa si yéen bu baax.
Waaw.
Waaw, di ñaan ko waa si bi doon ay télé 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 Ay góor Yàlla ngeen, ay jàmbaar ngeen.
Amin, amin, amin. Fii seen kër la. Lu leer.
Barke Serigne Saliou.
Lu leer waay, lu leer waay.
Waaw, xam nga rek. Yombul daal li yombul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais góor jàpp si góor rek góor
Noonu la demee nag, góor jàllale ah. Aca Fall kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Mais maa ngi bëgg nag sama benn longo nag. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Ay Mahmoud, Mahmoud.
Mamoud bégal rek, bégal Mamoud.
Eh Mamoud, kaa wuyu kaay. Assieds-toi.
Kaay.
Assieds-toi.
Benn bërë laa ko bëgg a jàllale wàll laa bëgg a nuyu wàll rek.
Waaw.
Day par tur bi. Juste Waaw, Youssouf Sall la.
Youssouf Sall, waaw, borom Maris.
Waaw, moo ko bëgg a jaaxle la waala rek, xam nga rek.
Waaw, acca ndeysaan.
Sama nit la tamit.
Acca gem.
Jàpp ci combat bi nag, waxal ak moom loolu.
Waaw, acca. Waaw.
Waaw, mooy loolu di bëgg tamit Youssouf Sall quoi. Youssouf Sall borom, waaw, borom Maris.
Waaw.
Nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, nit ku bëgg Siteu la tamit. Youssouf Sall borom Maris. Borom oto yi.
Waaw.
Lu mu jaayul si oto baaxul. Lu mu jaayul si terrain tamit baaxul. Jàmbaar la. Youssouf Sall, ñuy bëgg nañ tamit nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Si billet yeeg si yenn affaire yu bëree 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 bëri, bëgg nañ nga jàpp si quoi. Waaw. Ndax si daxa ma rek ñi ko topp ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw quoi.
Lu leer, lu leer.
Parce que sëñ Saliou Mbacké, bëgg nañ tamit nga jàpp si bu baax Youssouf Sall.
Ayca.
Waaw, mooy loolu, yow yàlla na yàlla defal jàmm waay.
Ayca maam Ali, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi ñu ko dalal moom Bamba Laxasaay bu Siteu. Nii rek lañ koy defee ak yéen, di kontaan bu baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.